Bon, fii nag daa mel daa manqué place de.
Waaw, nuru na ko de, mais yaakaar naa demee alaya be peut-être nga am dara.
Si.
Fi moom fi nga ngay waaru. Eh, alaaj, fi daa mel day loué de.
Waaw, fii day loué kay, ah, loué la de.
Daa ka xaañ dugg si gaale bi jéem a xool.
Kër gi la, waaw.
Laalal mbay bi noonu. Eh, waay, tout tànk la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tout tànk, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi si jàmm.
Ani sa yaay?
Sama yaay mu ngi si biir.
Ah, mu ngi si biir. Ah, dama la bëggoon laaj, place bi da koy loué, ah?
Place bi waa da koy luwe kay.
Ah, kenn jëlagu ko?
Déedéet.
Waaw, man Fama, yow sa téléphone bi nga taxaw fii nag, kan moo sonné ba nga ubbi buntu kër gi? Yow buñ sàccee téléphone bi, looy wax?
Déet waay yaay booy, xale kenn du ko yuuxu.
Eh, waxuma ak yow, sama doom laay waxal, dégg nga baax li ma la wax.
Maa ngi jégalu.
Amul àq. Dugal nii ci biir nga yóbbu téye téléphone bi. Yow nee naa la ku la xamul bu ko ubbi buntu kër bi, buñ sàccee téléphone bi looy wax? Loo leen bëggoon?
Salaamaaleykum.
Nu yóbbu na mex nu yoo ñaata yoon nu yóbbu na me waay.
Ñoo ngi jégalu, dañoo romb gis ñu bind fii à louer quoi, ñu ne nañu laaj ba xam magasin bi day louer.
Loué nañ ko ba pare.
Ah, ñu ngi jégalu.
Waaw, ñoo ngi jégalu bu wér.
Amul àq. Xam yéen ñii ngeen defe ne sama place bi naa leen ko luyee, ngeen sàccal ma sama kër gi, sàccal ma sama bagage si far. Xam nga ne ñeneen laa koy luyee de, waaye du yéen. Bandi ñii rek la ñuy def, taxawaalu dugg ci kër yi naan ndax sa place bi. Xam nga ne duma leen ko luyee. Waaye daa mel ni am na kuy sonné de. Yow nag bu ma topp, maa ngi wàcc suuf xool kii sonné kan la. Nga ne ma xujj noonu di ma xool. Ah, may xool ñi sonné. Neen def?
Ñoo ngi fi.
Ana waa kër gi?
Ça va, alhamdulilah.
Doxe ngeen naaj di.
Waay bilaay, dëgg la de.
Doxe ngeen naaj de.
Amul solo.
Ma ne ko doxewoon ngeen naaj di.
Dëgg la.
Loo leen bëggoon?
Waaw, ñun nag dañu soxloon magasin buy loué, ñu yem si à louer bi, ñu ne woon nañ la laaj, n'est-ce pas day loué, non?
Day loué, dama koy loué, dama koy loué, dama koy loué.
Waaw, gis nga de, booba tey place lañ doon wut. Mais segam da nga koy loué, ñu bëggoon nga loué ñu ko rek.
Waa, excellent ci biir, ma jox leen lu sedd ngeen naa excellent.
Dañoo yàkkam.
Excellent, ñu waxtaane ko fii, dugg leen ci biir.
Yaay booy.
Naaj bi tàng na de.
Amul problème, beneen yoon mooy daax. Yow kay fi mu ne nii xam na ngay def. Wax ñu rek ñaata nga koy loué.
30 000 rek laa koy loué.
Ah, 150.
150 000 rek.
Avance ñaata mois?
3 weer kese.
3 weer.
Yokkoon naa ko sax, waaye ni ma leen gisee nii, sama xel dal na, ndax ñu mel ni yéen rek laa bëgg di loué.
Est-ce que mën nañoo jot ci caabi ji?
Déggoo li ma maam Fama, maam Fama, jottali ma foofu caabi magasin bi gaaw. Ey, macha Allah, caabi jaa ngi nii.
Jërëjëf.
Caabi jaa ngi.
Jërëjëf yaay booy.
Ma ne ko.
Ah, enveloppe bi ñaata moo ci nekk?
Kii 500 000.
500 000.
500.
Yaay booy, enveloppe bi 500 000 moo ci nekk.
500 000.
Waaw, mais mën nga garder weccet bi.
Ah, yéen moom bu ma dëkkee ak yéen noo leen ma nar a defal? Yéen dëkk goo leen def nii.
Yaa ko moom, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ba ngeen ñëw da fekk ma defal ko ba mu baax.
Jërëjëf.
Incha Allah rabbi. Ah waaye yéen lu mel ni yéen rek laa neex a luye, waaye bu may luye damay luye ñu mel ni yéen. Téeméeri.